Donc ñi si biir kaso bi, lan la ñuy dund? Dégg naa ne dañuy jaay minute d'appel yi, dégg naa ni 10 minutes da nga koy jaay 1000 francs.
Waaw, cabine télécentre bi si kaso bi metti na, ndaxte pour nga woo say famille, comme man ni ma amee ay nit wala bëgg jokkoo ak say nit, foog nga woote benn 50 minutes. 50 minutes bi 5000 francs la, parce que minute 10 minutes 1000 francs la.
10 minutes yu ne 1000 francs la.
10 minutes yu ne 1000 francs la biir 100 mètres.
5 minutes?
5 minutes amul.
Kon à partir de 10 minutes dañuy commencé jaay.
1000 francs moo am, 2000, 3000, 4000, 5000 ba voilà.
Kan mooy def loolu ci biir kaso bi?
Directeur kaso bi, chef kaso bi. Chaque fin, chaque une semaine, mën na am bénéfice su 1 million 500.
Ban kaso la?
100 mètres.
100 mètres.
Rëbës.
Jël yëpp la.
Waaw, mais 100 mètres moo ci gën a seer la kii quoi.
Environnement moo gën a cher moom.
Parce que ku ne di nga bëgg a dégganteeg sa mbokk. Kaso bi su dee 1 million 600 personnes ñoo fa nekk, xamal ni journée bi 500 personnes yëpp dinañ woote. Nga calculer 500 personnes.
Ci biir kaso bi.
Kii 2000, kii 3000, kii 4000, kii 5000, kii 6000. Ñooñu ñëpp war ko woote. Ça fait combien de millions?
Ci biir kaso bi. Waaw, loolu xaalis la.
Dañuy business de.
8 heures la gars yi commencé di woote téléphone ba 5 heures.
Ñaata téléphone ñoo fa nekk?
À peu près ay 30 téléphone ou 25 wala yooyu.
Moom mi ngi ci biir kaso bi.
Waaw. Parce que rang la, 25 personnes, 10 day toog ni ku nekk sa téléphone, fii cinq, fii cinq, fii cinq, fii cinq, fii cinq, ku nekk yor sa téléphone communiqué.
Yooyu yëpp
Bu cinq yi jógee, yeneen cinq ñëwaat woote waat, 10 minutes gars yi toog xaar. Ñooñu jógaat ñu woote. Mu doon centaine de millions yoo xamante ni gars yi nga xam ne ñoo war a defar kaso ñi ngi koy gagné ci biir kaso bi.
Ñu war a defar kaso.
Ñu war a ñàkk dimbali néew di doole yi ci kaso bi.
Ñi, waaw.
Liggéey si kaw nit ñi.
Ñoom ñu ngi liggéey ci ñoom ay millions.
Ci détenu yi.
Ci détenu yi, parce que tey te ma ne 10 000, yónnee ma 30 000, mais su ma yónnee 30 000, 15 000 yëpp dama koy woote téléphone.
Yërëmul leen.
Ngay bëgg a woo sa jabar, wax ak moom 10 minutes 1000 francs.
Waaw, parce que 10 minutes
Wala 20 minutes.
Parce que 10 minutes d'appel 1000 francs.
Wala 20 minutes nga war ko expliquer ak sa jabar, 2000 francs la 20 minutes.
Loolu métti na ci détenu.
Nga war a pare ak sa jabar, woowaat 10 000 problème, wala wax ak moom sa li nga bëgg-bëgg ak say business. Yaa ngi fële, xamoo la xew ci biti. Di nga wax ak 10 000 benn 1000 francs, 3000 day dem.
Ayca.
Nga war a wax ak sa avocat, wax ak sa jabar, wax ak say papa wala sa yaay, ku ne nga bëgg ko woo. Ah, lu mu dee dee, chaque jour dinañ lekk sa benn 4000, 5000 wala 3000.
Ayca, loolu
Mu doon loo xamante ni pour man, directeur yi dañoo war a defar kaso yi, mais ñoom ñooy yàq kaso yi fu mu toll nii.
Message bi ngay lancé directeur kaso yi.
Lancé bi mooy néegi fees nañu ba yenn duus yi nit yi dañ fay fanaan.
Ci biir kaso bi, douche yi.
Oui, kaso yi fees nañ, néegi fees nañ, fees nañ del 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 del. Lekk bi nag mi ngi tane, mais tëddaay bi moo baaxul. Ah, feebar bi dafa bari.
Ci biir kaso bi.
Waaw, ndax balaa ma fay jógee rek da ngay gis ku Apollo secteur bële, mais day wër kaso bi yëpp ba yegg si sax sa suñu néeg.
Oh.
Médecine bi demewul noonu quoi, baaxul carrément.
Médecine bi.
Waaw, faj bi. Benn comprimé sa biir buy metti, jox la benn comprimé. Sa bopp si metti, jox la comprimé boobu. Lu la mënti dal, benn garab bi ñu lay jox moom lañ lay jox. Soo Émérité.
Benn garab. Ñoom benn garab rek lañ yor.
Ñu jox la bopp bi metti wala kii garabu yooyu, aspirine wala nivaquine, xaw ma naka la.
Lu la dal benn comprimé.
Ñaari comprimé.
Sa biir bi daw ak biir bi
Benn comprimé, sa bopp benn comprimé, taatee xasan benn comprimé.
Xott yu métteeg.
Mu nekk kaso bi ma neexul.
Lii.
Benn douche.
Waaw, monsieur le président, lii métti na lool.
Benn douche. Benn douche, 200 personnes war a bokk benn douche.
Parce que li non, lii dañu ko war a wax.
Ba pare ndox mi am heure bu muy ñëw.
Lii dañ ko war a wax, dañ ko war a wax.
Ndox bi am heure bi muy ñëw.
Ndox mi am heure muy ñëw ak heure muy arrêté.
Foofu ci biir kaso bi, lépp ci biir kaso bi.
Li am si biir kaso yi, li am si biir néeg yi.
Heure bi boo moytuwul ndox bi.
Barki alxuraan, mais pourquoi?
Wane la ñii ñeme na ni wax. Mais demal kaaw ba, mais yow Guantanamo moo gën a bon, mais gars yi doon def documentaire bi Guantanamo bi. Kaaw ba, mais ay boo defee fii documentaire boo wane ko si Rëbës, boo dugg Rëbës rek nga romb rek ba jëm terrain. Nga romb ay chambre yi dem terrain rek, romb ay chambre, ay chambre 5, ay 9, romb ay 41, dugg ba dem ba terrain rek. Wax ma si biir de loolu na ko filmer rek. Loolu tax ñoom.
Te yenn garde yi ni ñuy def jelmaane dafa garaaw.
Dañ leen di
Coow bu ndaw dañ lay génnee, sotti la ndox, bërënguloo la, dóor la dóor yi metti, nga day jéngu maan nga nag da ngay dee. Parce que dañ lay sot ay huit garde si benn nit.
Kaj yi.
Ku ne war a dóor kaj yi ram jees def la loo xam ne maar day taali. Temps yi ji Mari Sagna grève loo na waa kaso bi.
Guy Marius, fa ngeen fekkante ngeen fa yéen ñaar?
Non, même pas. Ba muy grève, ba muy wax booy ñu grève, ba waa kaso bi di grève. Grève bu metti.
Moom Guy Marius?
Non, fekkeewul loolu.
Non, jàmbaar la, jàmbaar la.
Fekkeewul loolu, pompe na waa kaso bi ba waa kaso bi grève.
Moom moo grève loo waa kaso ba ñu grève, mu génn.
Ñu ngi si biti te feeñu si kaso bi di dee ñu jàpp booy yëpp.
Moo def loo waa kaso ba pare Léegi booy Ku ci dee moom mooy jël responsabilité am.
xoj leen ci néeg.
Après xool du ci feeñ.
Guy Marius Sagna moo def.
Yee.
Moo pompeloo booy yi ay ñoom maayibu.
Gars yi dañ ko mere jël ba de.
Booy yu bari grève.
Gars yi dañ ko mere de.
Dañu mere kan? Guy Marius?
Dañ ko mere, waa kaso bi dañ ko mere.
Mais Guy Marius, Guy Marius, Guy Marius gis nañ
Xam nga
Dañ ko mere, waa kaso bi dañ ko mere.
Dañ lay gis ni si mbedd naan jàpp nañ kii diw kaso, jàpp nañ kii diw kaso. Xam nga li ngeen a bon mooy influence loo xam ne doo ko fekkee. Man su may dee si man su ma demee ba yëkkati mouvement, rus naa dee buy am, man su dee bu am man ma njëkk.
Booy ba ñu grève dañ leen dugal ci benn néeg boo xamante ni mënul jël sax 20 personnes.
Ñu dugal fa ñaata personne?
Dugal fa presque 150 personnes. Booy yi di saw, seen ñaq yi ñëw na ba seen óom, ba ñu dóor leen pompe à gaz foofu ci biir kaso bi.
Léegi.
Loolu métti na.
Kaso bi léegi mënul amatul lekk buy ñëw comme lundi, mardi, mercredi, déedéet, samedi ak dimanche ngeen di lekk.
Te loolu nag foo mu arrêté
Léegi yeneen jours yi fan ngeen di fan?
Ci lekk kaso bi ngay lekk par la force, te lekk kaso bi boo ko lekkee mën nga toog 15 jours doo dem douche.
Jagaan bi la.
Ci biir kaso bi.
Di nga yéex a puub de.
Boo koy lekk sa bëñ yi day yàqu.
Lan moo tax léegi ñam yi duggatul kaso?
Parce que nee nañu mbas mi.
Nee nañ mbas, te mbas bi naka la ñu mën a wax mbas?
Kaso bi gën a bloqué.
Te kaso bi yaa ngi gis.
Ni ngi nii lañuy tëddee nii. Paqueté nii nga ni mbas mi nii.
Corona bu amoon.
Màggal Touba ñaata nit dafay nekk?
Corona bu amoon, kaso bi du am.
Déedéet.
Kaso bi mënuma toog nii nga toog nii. Chaise bi ma toog nii, ñaari ponk la koy fa bokk fanaan tëdd fii, ñii tëdd nii.
Ci chaise bi nga toog?
Chaise bii ma toog, ñaari nit a ko war a tëdd.
Donc fi ma toog kon lu mu bon bon dina jël quatre personnes.
Waaw, wala mu ëpp ko.
Amay xàll yooyu de.
En tout cas war nañu jàppale détenus yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kaso yi, parce que ay doomi
Te booy dañ soxla tam ñu àtte leen quoi.